Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal ci wuyu bi ngeen ñu wuy si ci biir point de presse bi ñu woote, bi nga xam ni yoon article 11 alinéa 3 bu code de procédure pénale bu Sénégal moom moo jox procureur sañ-sañ boobu, ci kaw bu ci jotee ndigal mu mën a informer opinion bi ci yenn élément wu enquête yi nga xam ni bu fekkee ni maanaam dañ koy woowee ci kàllaama tubaab ay information parcellaire, maanaam information yu mëtul wala information yoo xam ne dëppawul ak dëgg, pour wane li nga xam ni moom moo am dëggantaan ci dossier yi. Donc di ngeen comprendre, di ngeen ànd ak ñun ci ni maanaam équilibre la ñuy jéem a trouver ci jox leen lu leer ci benn pàcc bi, waaye beneen bi ci obligation bi nga xam ni moom la yoon teg suñu kaw, ñu dëppoo ak li yoon wax, maanaam secret wu enquête ak secret wu instruction, ak respecter aussi li ñuy tuddee principe présomption d'innocence. Bésu 26 juin 2022, boori 6 heures ci ngoon, brigade de gendarmerie bu Diouloulou dafa jot information boo xam ne dafa doon wax ni ay nit ñi ngi dajale woon ay candidats à l'immigration clandestine, war leen yóbbu ci ay gaal ñu dem Europe. Bi ñu demee ci bërëb bañ leen tegtaloon, jotuñu fa fekk ku bëgg immigré wu, jotuñu fa fekk ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo jëloon seen xaalis pour ne dañ leen di yóbbu. Bi loolu weesoo, ëllëg si ci suba teel, maanaam bésub 27 juin 2022 ci 7 heures ci suba, gendarme yi dañ jotaat beneen information bi nga xam ni dañ doon wax ni dafa am benn gaal boo xam ne dafa amoon ay immigré clandestin boo xam ne dafa diig, te diig boobu mi ngi am diggante ilu Ilol ak Kassel ci commune Kafountine. Bi loolu weesoo, gendarme yi ci tàng-tàng bi la ñu dem ci bërëb ba, daal di fay fekk 88 personnes ya nga xam ni ñoom ñëpp ci gaal googu lañ nekkoon, ñu daal di leen sowe. Ci biir 88 personnes yooyu, 13 ci ñoom amoon nañu ay lakk-lakk, ñu daal di leen yóbbu bi ci njëkk ci poste de santé Kafountine, ensuite soog a mujj ci hôpital régional bu Ziguinchor. Ci biir information yi nga xam ni gendarme yi moom la njëkk jot ci maanaam ci biir clandestin yooyu bëggoon tukki, parce que ci tàng-tàng bi dañ leen joxoon ndogal ne leen nañu ubbi immédiatement enquête judiciaire. Ci tàng-tàng bi gendarme yi yëgal nañ leen ni am na ci ay nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Waaye ca bés boobu 27 juin 2022, benn néew la ci gendarme yi jot a repêché. Ci biir nag émigré clandestin yooyu bëggoon tukki dem bitim réew, gendarme yi décompté woon nañ ci lu mat 67 ñoo xam ne ay waa Sénégal lañ jóge nag ci ay bërëb yu xaw a diversifié: région de Sédhiou, région de Ziguinchor, région de Kolda ak région de Dakar. Amoon na ñeent ñi nga xam ni ay Nigérian lañu, ak yeneen juróom-ñett yi nga xam ne ay Gambien lañ, ñetti Guinéen yoo xam ne Bissau lañ jóge, ak juróom-ñetti Guinéen yi nga xam ni ñi ngi bàyyeekoo Conakry. Sapeur pompier yi ba ñu ñëwee tàmbalee seet rescapé yi, jotoon nañu gisaat yeneen ñeenti nit ya nga xam ne dañuy làkkantu woon ci biir bolon yi, ndaxte dañu tiitoon. Bi loolu weesoo, ñu mujj am ci ay lu toll ci 92 rescapés, te ci biir 92 rescapés yooyu, 69 yi ay Sénégalais lañu. Sapeur pompier yi ci bésu tey jot nañoo génne ci ndox bi lu mat 15 néew yi nga xam ni ñàkk nañu seeni bakkan. Waaye néew yooyu baax nañu leeral ni Ay néew la yoo xam ne seen état de décomposition, maanaam seen yaram yi dafa tàmbale woon yàqu yàqu bu xaw a sori, ndax lakk-lakk yi ak yàggaay bi nga xam ne yàggoon nañ ko ci biir ndox mi. Ci fii ñu toll, ñun parquet Ziguinchor ñi ngi ñaawlu lu ni mel, rawatina mu doon li nga xam ni ay doomu aadama, maanaam ay ndaw, ñoo ci ñàkk seen bakkan, et ñu leen di ñaanal. Ci biir loolu, ñun waa parquet Ziguinchor ñu bëgg dalal xelu askan wi ci ni jéye bu ni toll, bu soobee Yàlla, lañu ci war ci wàllu yoon dinañ ko def. Déjà ba nga xam ni ci la mbir bi jéyee bi amee, ubbi nañ ci tàng-tàng bi ab l'enquête, et bi ñu dégloo ñi nga xam ni ñoom ñoo bàyyee ko, maanaam rescapé yi nga xam ni jot nañ leen a récupérer, ci tàng-tàng bi jot nañu identifier juróom benn nit ya nga xam ni dañoo bokkoon ci ñi leen doon yóbbu pour ñu jël ay gaal dem Europe. Ñoom nag seen di doxalin lu yomboon la, maanaam ku bëggoon tukki ci rescapé yi da nga leen doon fay xaalis bu toll diggante 200 000 ak 400 000 francs pour que ñu daal di dugg ay gaal pour mën a dem ci côte espagnole ya. Candidat yooyu nag ci immigration bi dañ leen doon dajale biir Kafountine, dugal leen ci biiri kër. Après ay gaal yu ndaw lañ doon jël pour maanaam di leen dajale, di leen yóbbu ci île Caron ya. Île Caron nag foofu la gaal bu mag waroon taxaw pour dajale candidat yooyu yëpp, daal di leen yóbbu fële di bitim réew. Lakk-lakk nag bi nga xam ni moom moo am ci biir gaal gi ci guddi googu 26 au 27 juin 2022, suñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom la rescapé yi wax, maanaam ci biir gaal gi dafa amoon déjà lu mel ni essence bi nga xam ni moom la ñuy def ci biir moteuru gaal yi, te ñenn ñi ci li ñi leen doon yóbbu dañu nekkoon foofu ci biir gaal bi, maanaam doon fa lakk ataaya, te bañ koy def ab fourneau la ñu yoroon. Ay complice nag jot nañ leen a teg loxo, te seeni jëfin maanaam vraiment dafa xaw a dafa bëri na daal te wute. Ñenn ñi dañ doon dëkkal clandestin yi, ñeneen ñi maanaam ay intermédiaire lañ woon, maanaam lu ñu tuddee rabatteur, maanaam dañ doon wuti ji ay candidat di leen wax ni man am naa xarit sàngam bi nga xam ni boo ko fayee mën na la yóbbu Europe. Ñeneen ñi dañ leen doon wutal ay lekk ak di leen toggal jamono yi nga xam ni ñoom ña nga woon Kafountine doon xaar gaal yi mën leen jël yóbbu leen fële di Europe. Am na nag ñu bokk ci mbir mi, ñu bokk ci jéyee bi, ñi nga xam ni identifier nañ leen ba mu leer naññ. Te jamono yi ñu toll, gendarmerie nationale jot na def lu ñu tuddee ay avis de recherche ak arrestation, et ñaawuma njort benn yoon ci ni ak xarañteefu gendarme Sénégal du yàgg dara ñooñu ñëpp dañ leen teg loxo. Ci bésu tey déjà ci tisbaar, mën naa leen confirmer ni, dëggal leen ni am na ci benn juróom-ñaareelu nit bi nga xam ne dafa bokkoon ci jéyee bi, boo xam ne jot nañ ko teg loxo, waaye fañ ko tegee loxo du fii ci Casamance, fii du fii ci Ziguinchor. Waaye du tee matukaay yëpp ñu ngi koy jël pour que ñu transférer ko, bu ko defee ñu mën a àggali dossier bi nga xam ni moom la ñu am contre moom ak i ñoñom. Waa brigade de gendarmerie bu Jululu nag, ñi nga xam ni adjudant chef Pape Babacar Sarr moom moo leen jiite, compagnie gendarmerie bu Ziguinchor bi nga xam ni capitaine Alexandre Mbar Diouf moo leen jiite, ak légion sud bu gendarmerie nationale bi nga xam ni colonel Maguette Mbaye moom moo leen jiite, ci suñu xalaat ñu jara jaajëfal lañu ndax liggéey bu rafet bi nga xam ni amal nañ ko ci jéye bu ni toll. Ñi nga xam ni nag jot nañ leen a teg loxo, waxtu wi ñu toll Ñi ngi maanaam ba léegi ci position garde à vue, te du ñàkk l'enquête bi bu paree, ñooñu ñëpp daañu leen déférer au niveau du parquet de Ziguinchor, maanaam dinañu leen indil ñun procureur. Bu ko defee ñu war leen mën a topp pour mën a ñu mën a daal maanaam répondre de leur responsabilité, ni ko tubaab di waxee. Beneen nit bu nga xam ni bokk na ci jéye bi te yëgaguñ ni bokk na ci, bés bu ñu loolu leeree tamit dinañ ko teg ci yoon comme ni ñu fase yéene teg ñii ci yoon. Ndaxte man jàpp naa ni pour jéyee yu ni toll, beneen pexe amul lu dul bu ko jaree ñu appliquer yoon ci ni mu gën a mettee, maanaam appliquer yoon ci daan yi nga xam ni moo gën a metti. Ñi ngi woo askan wi nag ak képp koo xam ne mbir yu mel nii, mbir mi ak yeneen mbir yu ni mel, am nga loo ci xam, nga collaborer étroitement ak service su force de défense et de sécurité, maanaam police ak gendarmerie ak yu ni mel, mais aussi ak justice. Ndaxte loolu jàpp nañ ni loolu moom mooy attitude citoyenne. Loolu tamit moom mooy may nit ñi ñu mën a éviter jéye yu mel nii di amaat, ndaxte bakkan yu rot bari nañu loolu.